Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbal.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi nga xamante ni ñu ngi safu di ñu seetaan sur la TMS TV. Ñu ngi nuyu jox wàccuwaay ki nga xamante ni muy bàyyu Serigne si di Alaaji Thierno Moule Sow, mu nekk suñu PDG. Waaye itam ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk groupe la TMS TV. Tënk nuyu gi itam ci ñi nga xamante ni saa su ne ñoo ñuy may doole, mooy mbokki internet yi ak mbokku téléspectateurs yi. Ci loolu mbokki internet yi, tey dañoo fas yéene nag ñëw fii ci Grand Yoff, précisément ci marché Grand Yoff. Ñu fas yéene nag ñëw fii ci ruelle bi nga xamante ni moo di marché rue maanaam ginaar yi. Ci loolu nag ñu ñëw fii ci ki nga xamante ni moo di Sénégal cosmétique ci ba Fallou Seck, mu nekk Seck ndaanaan macha allah. Tey nag ñu ñëw délocaliser suñu bërëb yi, ñëw daal ñu ñëw fii ci marché bi ngir rek waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Fallou Seck. Aïcha, mbokk internet yi, ma ànd ak yéen daal di xool doxantu ndànk, xool lan moo fa ne mbokk internet yi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sëñ bi, naka mu?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ça va bien.
Ça va.
Alhamdulilah. Ana Fallou Seck? Fallou Seck.
Fallou mi ngi ci biir fii Sénégal cosmétique.
Ah, Fallou Seck.
Seera bi de Fallou Seck. Mi ngi ci biir, mën ngaa yegg ci biir.
Waaw, ok.
Dalal ak jàmm.
Jàmm rek. Salaamaaleykum. Yéen a ngi ci jàmm? Waa yéen fii moom yëguñu corona di. Ah, macha allah, ñu maa ngi gis xale bu jigéen bu rafet bii. Ah, yéen ñëpp a rafet macha allah. Ah, vraiment. Ana Fallou Seck? Fallou Seck, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Tey nag waa TMS TV ñoo la ñëw seet si.
Ok.
Ah, dañoo délocalisé wu ñëw fii ci fi nga xamante ni mooy Sénégal cosmétique. Ah, foog naa àdduna yi wërngal képp xam nañ la. Waaye itam yaa ngi ñu ngi lay dalal ci fi nga xamante ni mooy télévision bi nga xamante ni mooy feeñal lépp lu nëbb di la TMS TV, di lamboog jëriñam. Waaye nag tey ah Fallou Seck dañ la seet si, nga nekk ndaanaan vraiment fii ci Grand Yoff, macha allah, ñëpp xamee nañ la, xam nañ la aussi itam ci li nga xamante ni moom ngay yëngu. Alors téléspectateur ak mbokki internet yi, tey nee naa leen dañoo ñëw seet si ci ki nga xamante ni moo di Fallou Seck, mu nekk Seck ndaanaan, ñëpp xam ko fii ci Sénégal, rawatina fii ci marché Grand Yoff. Mu nekk nag mbégte ak contentement ñëw fii seet si ko ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo nekk wàllum cosmétique, waaye itam ci li nga xamante ni moom lay faral di jaay fii ci marché bi. Donc mbokki internet yi, damay daal di jàkkaarloog Fallou Seck, Seck ndaanaan, ma daal di waxtaan ak moom, laaj ko tuuram ak santam, waaye itam daal di koy tatagal ci la TMS TV. Fallou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu ngi lay naan nga présenté wu mbokku téléspectateurs yi yu lay seetaan.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di rafetlu bu baax a baax seen teewaay. Yéen waa TMS TV. Di am mbégte bu baax a baax ci seen teewaay, di rafetlu bu baax a baax dëkk bi ak seen personnel bi ngeen àndal. Di wax ne ñëw ngeen tamit fekk ci personnel bu ànd ak Fallou Seck Sénégal cosmétique. Di rafetlu bu baax a baax seen teewaay ak suñu teewaay, kon mu nekk ay teewaay yu rafet yoo xamante ne nii dañ ci am mbégte bu baax a baax rek. Di nuyu mboolem ñi nga xamante ñi ngi déglu suñu kàddu di ñu seetaan. Di leen wax bisimilah rek ci déglu seen question.
Waa Fallou, suñu première question mooy que ni kañ nga commencé di jaay wàllum cosmétique en fait?
Ah, wàllum cosmétique ñu ngi ko commencé jaay en 2015. 2015 lañ ko commencé ba léegi.
2015 ngeen tàmbali.
Waaw, boobaak léegi itam wax dëgg yàlla ñi ngi sant yàlla bu baax, ndax jotoon nañoo nekk ci yeneen bërëb, waaye tey fii lañ yàlla xiir, ñi ngi fi en attendant. Te fii lañ nekk di fas yéene di fi xaar suñu ay am di jàmm.
Ok, léegi lan moo waral ngeen créer cosmétique bi ba tax ni ngeen daal di ci maanaam bind ci seen marque comme Sénégal cosmétique? Lan moo waral lool?
Waaw, Xam nga boo gisee ñu ne Sénégal cosmétique dafay nekk lu yaatu.
ngeen bind ci Sénégal cosmétique.
Ndax su boobaa képp ku nekk Sénégal dañ ci bokk, képp ku nekk bitim réew dañ ci bokk. Parce que su boobaa képp ki nga xam ne dafa nekk en l'extérieur dinañu soxla, ki nekk ci biir réew mi dinañu soxla. Moo tax ñu créé turu Sénégal cosmétique, di wax ne ñun ak ñëpp ñoo bokk li ñuy def. Du pour ñun dong, du pour ñeneen dong, lu ñëpp bokk la. Loolu moo waral loolu.
Fallou, gis nañ ni sa boutique bi dafa daal di yemb, macha allah, tarkalla. Foog naa xale yi jigéen yi Même góor ñi itam, maanaam homme marié yi, dinañ ñëw fii ci boutique gi ngir jënd ci ay produits yi nga xamante ni produits yu muccub ayib lay doon. Waaye ñu ngi lay laaj Fallou Sène, Fallou Seck autant pour moi, produits yi fan nga koy jëlee en fait? Produit yi, sa produit yi ngay jaay, ay ñu ngi gis fii ni ay maquillage, ñu ngi gis itam ay perruque fii, ah, ak ay cheveux naturels. Fan nga koy jëlee en fait?
Waaw, ñun moom bu ñuy voyagé première fois yi ci ëpp yi ñu jëli dañuy dem ni Amérique. Am na ci yoo xamante ni Amérique di États-Unis, am na yoo xam ne fa lay jógee, am na ci yoo xamante ne dañu koy jëlee ba Siin. Tooguñu daal, fépp foo xam ne gis nañ ne bu ñu fa demee danañ am lu baax rek, suñu tànk dana joti foofu bañ pour ñu mën faa dem ngir mën a andil askan wi li nga xamante ni moom lañ soxla. Noonu la ñuy doxee, fépp foo xam ne dégg nañ fa lu baax, xam nañ suñu fa demee danañ mën a andil askan wi li gën ci ñoom rek. Incha Allah dañuy fexe ba jote ji foofu, mën fa dem andi leen liñ bëgg.
Alors Fallou Seck, donc bëggoon naa nga wax ñu itam ci sa wàllum produit yi, maanaam sa produit yi fan nga koy jëlee, maanaam bu ñu xoolee maquillage yi, ah, maquillage bi mu ngi am marque comme City Angel ak yeneen marque yi nga xamante ni de poudre nga yore, ak itam suñu xale bu jigéen bu yemb bi, macha Allah, rafet ba bëgg a dee. Ah, ñu ngi gis mu sol benn perruque. Léegi nag ñu bëggoon xam perruque yi itam dañuy importer, maanaam importer perruque yi wala fii lañ koy defaree?
Waaw, ok, di la remercier ci laaj boobu. Su fekkee ne ci wàllu maquillage yi, comme ni nga ko waxee sànq, dañuy am yoo xamante ni day jógee Amérique di États-Unis, am na yoo xam ne day jógee Chine di ñëw. Yooyu yëpp rek lu ci mën di nekk rek day nekk qualité yu baax yoo xamante ni nii dana amal njëriñ suñu ay client ak suñu ay client. Loolu rek moo tax ñuy def motif boobu noonu ci bépp client fu mu mën di nekk rek di mën di am li mu bëgg si ñun. Wàllum perruque yi am na yoo xamante ni nii dañ koy importer la, dañ koy jëli bitim réew di ko indi fii. Am na ci yoo xamante ni fii lañ koy defaree. Ndax bu ñu bàyyee xel ne tam Sénégal tamit am na loo xamante ne nii mën nañ ko. Waaw, ban perruque yu rafet yoo xamante ni fi lay nekk, fii lañ koy defaree ci réew mi, jox ko askan wi ñu mën di ci jariñu. Yooyu yëpp fii lay amee. Waaw, dañuy jële yeneen itam yoo xam ne dañ koy tëggaane bitim réew di ko indi. Yooyu itam daf fiy am. Daal bàyyiwuñu dara, lépp loo xamante ni gis nañ day bëggal askan wi rek, ku ñëw danga mën a am li nga bëgg. Dañuy dox ci loolu.
Waaw, loolu bu weesoo, man Fallou dama jaaxal ci yéen Sénégal Cosmétique, ndaxte damay gis xale yu jigéen ñi tout le temps Sénégal Cosmétique, ku jug Sénégal Cosmétique. Lan moo waral loolu? Lan mooy seen particularité en fait?
Waaw, xam nga loolu secret bi rek lenn la, mooy kenn ku nekk saa bu ñëwee ci yow am li mu bëgg. Am li mu bëgg, da nga ko accueillir, dalal ko, tatagal ko, mu gis li mu bëgg carrément, mu am ko ci prix bu abordable, dellu ci jàmm, mu ñëw ci jàmm. Loolu rek moo waral loolu.
Particularité boobu ngeen am. Mais est-ce que mun nga ñu woon benn démonstration itam, ah, ci poudre yi, fond de teint yi, ah, ak yeneen yi nga xamante ni moom nga daal di am, ay lipolèvre? Bon, donc bëggoon nañ nga defal ñu benn démonstration en fait.
Waaw, benn rek, par exemple boo yëkkatee lii, marque mat la.
Mat.
Ku ne xam ne marque mat dafa baax.
Tout à fait.
Marque bu baax la. Aussi tamit day am ay fond de teint.
Ci jël xool. Xam naa sama caméraman bi dina ko jël en PC incha Allah.
Waaw, loolu poudre mat la.
Yéen a ngi gis. Ay poudre yu baax la, ay marque yu baax la, donc na ngeen ñëw ci Fallou Sène, Sénégal Cosmétique. Donc ak yan?
En même temps am na ay fond de teint, sama fond de teint.
Mais dañuy faral di gis ci yii nii ci marché yi, mais est-ce que amul benn différence aussi tam? Parce que on parle de qualité, te qualité mooy doxal réew mi, te Sénégal xam ñëpp xam nañu qualité la ñuy wër au lieu de quantité. Donc lan mooy seen kii en fait, différence yi en fait?
Waaw, différence, xam nga c'est important nga am qualité boo xam dafa am différence, parce que soxna yi en général bëri na ci ñoo xamante ne ni buñ jëlee poudre boo xamante ne gënul ci ñoom, xëy na mën na yàq seen teint. Mën na leen a jox beneen teint boo xamante ni du bokk ak bu ñu bëgg. Moo tax daanaka en général ñuy tàmm qualité bu baax pour clients yi. Boo gisee lii, fond de teint Kiko mook poudre am dañuy ànd, dafay nekk marque bu baax boo xamante ni soo ko boolee rek da ngay am li nga bëgg. Moo tax ñu tàmm di ko jox suñu ay clients aussi.
Ok, léegi yéen seen prix yi en fait, est-ce que abordable na? Maanaam seen clientèle bu ñëwee, surtout ma xam nañ ni Grand Yoff dafa nekk quartier bi nga xamante ni dëkk, quartier bi nga xamante ni c'est populaire, donc nit ñi dañuy faral di ñëw fii. Gis ngeen ni bu ñu doon ñëw sax dañoo am problème pour yegg si fii, donc ñoo ngi gaare sax suñu oto feene, mais dafa bëri ay nit ba nga xamante ne ñun mënuñu dugg si fii. Donc naka ngeen di maanaam jëflante ak seen clientèle yi ci côté petit prix bi? Parce que am na yenn kii yi ngay dem ci yenn magasin yi ngay dem, vraiment magasin yi dafay da ngay gis prix day cher.
Mais du ñu am ay bon qualité. Donc yéen, seen prix naka lay demee fii nii?
Waaw, ok, di la remercier ci laaj boobu. Di ko rafetlu bu baax. Xam nga ñun moom suñu ay clients ni ñu liggéey ak ñoom, ku ne xam ne ne marché Grand Yoff pour le moment day nekk moment yoo xam ne xëy day xaw a naqaree dem ci côté. Moo tax dañuy fexe ba client bu fi ñëw rek, bu fekkee ne da nga jënd perruque wala nga jënd boule wala frontal, danañ fexe ba defal la ko ci prix bu abordable boo xamante ni nii li tax nga déplacé jóge bu sori ñëw fi dina la ko jaral. Waaw, ndax ku ne xam ne ne moment bi temps yombul, kon client bon déplacé na ñëw fu sori, dañuy fexe ba saa bu ñëwee mu fekk loo xamante ni nii dina mën a teral coonaam quoi. Waaw, moo tax ba képp ku fi ñëw, bu dee perruque la, bu dee boule la, lu ma di nekk rek, danañ ko mën a defal prix bu abordable.
Donc est-ce que yéen des fois doo leen def ay exposition, ah, def ay défilé pour mën a wone seen produit yi des fois?
Waaw, dañ koy def. Dañ koy def lépp loo xamante ni dem mën nañ ko defee pour suñu ay client mën a xam li nekk ci place bi, xam li ñu am lépp. À chaque fois dañ ciy dox. En même temps tamit, su fekkee ne client yi nga xamante ni dañoo nekk fu sori, soxla livraison, mënuñu déplacé wu, ñoom dinañ mën a am ay moto yoo xamante ni ñoom leen ñoo leen di livrer ba fañ mën a nekk, ñu jox leen article bi nga xam ne moom lañ bëgg.
Mais des fois ay étranger itam, ay étranger du ñu faral di ñëw fii, wala ñu woo leen, contacter leen pour ngeen mën leen jaay seen produit yi nga xamante ni moom ngeen yore fii?
Waaw, réew yi ñu dendal yëpp dañ ciy am ay clients yoo xam ne ay étranger lañ. Ñoom itam su boobaa dañuy toog fañ toog rek, ñu ci bëri. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw, am na ñoo xam ne dañuy toog fañ toog, ñoo leen defaral lépp. Tegal leen ci oto yi, ñu fexe bañ jot liñ bëgg ba Maroc ba fu nekk la ñuy livrer. Waaw, loolu moom macha Allah.
Mais yéen da ngeen di jaay ay en gros wala ay détail?
En gros la ñuy gën a jaay.
En gros ngeen di gën a jaay.
Waaw, en gros la ñuy gën a jaay. Su fekkee wàllu maquillage, en gros la ñuy gën a jaay, mais nag du tee danañ jaay détail.
Mais est-ce que yéen tamit seen clientèle yi, ah, soit ay góor lañu wala ay jigéen lañu wala ay xale lañu wala ay mag lañu, yan ngeen di faral di gis en fait?
Waaw, xam nga Sénégal Cosmétique moom, boo ko déggee moom ñëpp lay encaissé. Day encaissé góor ñi, parce que boo xoolee lu mel ni wàllum maquillage, bëri na góor ñu ci yëngu. Su fekkee ne wàllum cheveux naturel itam, bëri na góor ñu ci yëngu. Te tamit bëri na jigéen ñu ci yëngu. Bu dee en gros moom, daanaka jigéen ñi moom yaa ma gën a xam, fu góor ñi taxaw ña nga fa. Kon jigéen ñi, ni ñu góor ñi de ci liñ nekk, ñoom ci lañ nekk, macha Allah. Ñi dañuy ñëw, góor ñi dañuy ñëw, jigéen ñi dañuy ñëw, mag ndaw. Fi moom bàyyiwul kenn quoi, ñëpp ay teew.
Gis naa boutique bi, ah, ay produits yi nga xamante ni, ah, ay olive oil, maanaam benn kii la, mousse la pour cheveux naturel. Waaye itam gis naa yeneen produits yi nga xamante ni pour cheveux naturel la. Yooyu tamit fan lay jógee en fait?
Ok, su mel ni mousse olive oil yi, yooyu Siin lay jógee.
Ah waaw.
Siin lay jógee, mais tam dafa nekk marque bu baax boo xam ne xëy na Sénégal yëpp kenn dootu leen ko présenté. Waaw, parce que lu am important la ci sa te aussi tam lu koy dundal la.
Si, loolu dëgg la. Gis nañ ni itam, ah, gis nañ ay lipolèvre. Ah, yan genre marque la ak fu muy jóge itam?
Ok, am nañ tamit ay lipolèvre marque Mac, marque Milano, Milani. Yooyu yëpp am na fi. Romantique May. Yooyu yëpp ay marque yu baax la yoo xamante ne ni tamit yooyu yëpp rek ngir bëggal client yi la. Yooyu yëpp rek ngir bëggal. Am na ci yoo xamante ne en même temps ba léegi li ma la waxoon rek, am na yoo xam ne Siin lay jógee, am na yoo xam ne tamit day jógee Amérique, mais yëpp daal am na fi. Lu mel ni wàllu mascara, fond de teint, fard, bàyyiwuñ dara. Lépp loo xamante ni luy bëggal jigéen ñi rek, ñun ñoo ngi ci quoi.
Alors Fallou, da ngay daal di pause foofu, ma laaj sa secrétaire bi. Donc soxna si, tur beeg sant bi?
Ah, maa ngi tudd Aramka.
Aram?
Aramka.
Aram Kan, macha Allah, rafet ba yàqu daal en fait. Macha Allah, ñu ngi gis itam perruque bi nga sol rafet na trop.
Merci.
Ah, léegi lan nga ñu mën a waxal fii ci Sénégal Cosmétique, ah, en fait, ndax téléspectateurs yi xam ak tamit clientèle yi itam xam?
Ah, Sénégal Cosmétique boutique la boo xamante ne si ne pour ñëpp la. Dañuy jaay en gros comme ni mu ko waxee. Mais détail tuuti la ci, dañuy jaay ay cheveux, ay lipo pour jigéen ñi ak fond de teint, poudre, produit cheveux yëpp am na fi. Loo bëgg te foog ne mu baax na ci sa yaram, baax na ci sa ay cheveux, dañ koy jaay cheveux yu baax. Dañ koy jaay juste pour satisfaire jigéen ñi, jigéen ñi lañ fi nekkal. Pour ñëpp gën a jongoma.
Macha Allah. Gën a jongoma daal, macha Allah. Gis nañu itam Sénégal dañoo tàmm, ah, di sol ay perruque, kenn amatul jot, ah, di toog di léttu, ah, affaire yooyu noonu. Donc loolu nekk na li nga xamante ni tendance la ci réew mi, affaire perruque ak itam li nga xamante ni moo nekk wàllu maquillage. Waaye naka la demee fii organisation bi, ah, naka ngeen di accueillir clientèle yi itam, puisque yow secrétaire nga, foog naa bokk nga ci ñi nga xamante ni yor nañ wàllum organisation bi?
Non, organisation bi méttiwut, ndax nit ki bu dee da ngay liggéey dara tam nekk sa passion. Loolu boo dee accueillir nit ki, da nga koy accueillir ak xol bu sedd, ndax romb boutique yëpp ñëw sa boutique ñëw jënd nga ak da nit da nga koy accueillir, dalal ko, laaj ko lan la bëgg, waa laaj ko lan la bëgg nga jaay ko. Lu mu bëggul tamit nga jëm ko proposer li nga xamante ne si ne moo fi nekk ba dina kontaan daal buy dem.
Maanaam mu am satisfaction.
Dina am satisfaction. Même bu dee cheveux yi tamit, am na ñoo xamante ne si ne amuñu temps wu di dem di jël di ñawlu ji genre, dañu obligé jël ci perruque yi. Bu fekkente ne buli moo leen gënal, dañuy jël ci buli ñu yóbbu leen ñu ñawal leen, ndaxte lépp tamit am na Sénégal. Ñu ñaw am na fii, am nañ perruque yi, am nañ buli, lu si waay bëgg rek am na fii Sénégal Cosmétique.
Ay frisé, ay lépp daal.
Frisé, raide, semi ondulé, waaw, lépp ak couleur yoo bëgg am na fi. Lépp couleur yëpp am na fi moom.
Macha Allah, macha Allah. Donc Fallou Seck, Seck ndaanaan. Alors mbokku téléspectateurs yi, dañuy dem ci beneen pàcc. Ah, yéen a ngi seetaan nag TMS TV, mu nekk nag scène bi nga xamante ni mooy feeñal lépp lu nëbb. Waaye Fallou Seck, Seck ndaanaan, des fois dañuy gis xale yu jigéen yi, ah, dañuy am benn problème de visage. Léegi nag lan nga leen di proposer ñoom? Maanaam ban genre fond de teint wala poudre nga leen di proposer en fait?
Ok, merci. Loolu day neex pour ñu mën ci tontu, ndax su fekkee ne ñi nga xamante ni seen kanam peut-être dafa yàqu, xam nga, diwu nañ ba sonn, ñu bëgg seen ay cicatrice mën a tëju, dañ leen jox ay fond de teint yoo xamante ni lu mel ni fond de teint mat.
Mat ma xool.
Fond de teint mat dafa baax.
Macha Allah.
Aussi dañ ciy am ay couleur. Su fekkee ne ki nga xamante ni tey dafa am teint noir, bu ñëwee dañ koy mën a jox. Su fekkee ne ki nga xamante ni dafa am teint clair.
Donc daw si leen gaaw ñoo jënd si lii, Foundation National Matte Skin ak
Marque bu baax la aussi en même temps. Yi tamit en même temps ay marque yu baax la, ay Super State, moom tam dañ ci am couleur yëpp. Su fekkee nit ki dafa ñuul, su fekkee dafa xees, bu dee dafa marron.
Super Stay. Ak ban?
Yëpp ay matériels yu baax la. En même temps fond de teint Kiko.
Xaaral ma woon ko téléspectateurs yi.
Super State. Super State Kiko bu mooy fond de teint Kiko.
Kiko.
En même temps
Kiko bi nag pour ñan la? Teint noir la wala Ban mooy teint clair bi?
boobu pour teint noir la, boobu pour teint noir la. Bii pour teint clair la.
Bi mooy pour teint clair.
Boobu moom Waaw, teint boo andi rek am danañ am sa teint boo xamante ne mooy dëppoo ak yow.
Ah ok.
Waaw, teint yëpp am na fi.
Ok, am na.
En même temps poudre Kiko bi tamit noonu la demee.
Kiko bi lan la?
Boobu moom poudre la quoi.
Ah, poudre la.
Waaw, bu may poudre Kiko.
Ah ok.
Ni mu amee teint clair noonu la amee tam teint noir.
Boîte bu mu nekk sax dafa am classe. Ah, macha Allah.
Lii dem dafa baax, huile pour cheveux naturel la.
Huile pour cheveux naturel.
Waaw, en même temps yow mi dafa sa cheveux simple pour mu liis dafa baax. Ñi nga xam ne dañuy def simpot en même temps da leen a arrange simpot ma ko ñu waroon jox.
Lii moom est-ce que am na Sénégal? Mbaadu Sénégal cosmétique rek la am?
Fii rek nga koy fekk.
Ah, man musuma gis yii de vraiment.
En même temps boobu tam diwu cheveux la, Lorex.
Lorex bi moom pour la la en fait? Fallou.
Boobu tam diwu cheveux la en même temps.
Ah.
Moom dafa baax en même temps ñi nga xamante ne dañuy simpot, ñiy liggéey ci simpot daf leen di arrangé, en même temps dañ koy utiliser. Dafa baax aussi, day dundal greffage bi quoi.
Mais aussi Amoo ay démaquillant aussi wala genre yooyu?
En même temps lii la ñuy wax masque brillant.
Ah, masque brillant bi pour lan la?
Masque brillant pour kanam la, bu dee ñi nga xam ne dañu am ay cicatrices wala ay pecc, ay coton.
Ah ok. Pour masquer Seen kanam gi.
Moom la ñuy waaw. Dafa baax quoi.
Ah, macha Allah.
Te produit bu baax la aussi, yombul quoi. Yombul nga gis ko feneen.
En tout cas l'originalité fait la différence en tout cas. Bii moom mosuma ko gis fenn moom vraiment.
Ak ñi nga xamante ni par exemple dañuy soxla simpot. Yaa ngi dégg simpot?
Sin pot. Ah, man de xaw ma Xam nga man moom seer laa, xaw ma ci dara.
Lii mooy simpot. Loolu mooy simpot. Ñi nga xamante ni par exemple yor nañ seen safa mu mel ne lu ñagas wala mu njàmpee affaire yooyu, ñu bëgg mu liis rafet. Waaw, boobu la ñuy utiliser.
Sin pot.
Vite fait mu defal la li nga bëgg.
Koo gis moom.
Kooku mooy Simpot.
Simpot ak yenn ci. Mais yee nekk ne nag lan la lee ne?
Léegi xaaral ma woon la samay ay quelques rouges à lèvres. Comme ça nga mën a xool.
Waaw, ok.
Léegi pour ma tegal la rouge à lèvres. Rouge à lèvres yu baax, yu am qualité. Aussi deux faces lay nekk.
Boo moytul dinaa yóbbaale yëpp nag benn yoon, ndaxte man moom ay original rek lay wër man.
Couleur boo soxla mi ngi ci. Couleur boo soxla mi ngi ci. Deux côtés la aussi, dafa am lipo ci kaw, am rouge à lèvres. Deux faces la, gis nga ko.
Ah, deux phases.
Xoolal.
Macha Allah. Côté rouge à lèvres baa ngi nii. Lii yëpp ay mat la, non?
Waaw, yëpp ay mat la, waaw. Marque yu baax.
Bii moom bu la ci neex ngay def moom. Amul fenn. Man moom daanu naa ba pare. Daanu naa ba pare te barde naa. Yàgg na.
Merci.
Ak banati?
En même temps du ñu génn ci wàllu mascara.
Mascara.
Du ñu génn ci mascara, du ñu génn ci eyeliner. Te xam nga Sénégal moom fépp foo tuddee mascara rek faaw da ngay tudd eyeliner.
Ah, eyeliner.
Moo tax waaw.
Boobu mooy banati?
Mascara pour bët la.
Ah, pour bët.
Eyeliner tamit pour kaw bët bi la, moom moo lay génneel kii.
Ah.
Waaw.
Ah, ok.
Ok, lii mooy mascara.
Ah, ok. Bii mooy mascara bi daal.
Ok.
Bi moom tamit qualité la de. Du quantité nag, qualité la. Macha Allah.
En même temps am na eyeliner aussi. Bi mooy eyeliner bi.
Ah, ok. Xaaral ma woon ko sama mbokk, sama xarit yi, mooy téléspectateurs yi. Gis ngeen, yéen a ngi gis ay marques yu baax lañu. Na ngeen daw si gaaw ñëw jënd si. Donc yii lan la en fait, yi nekk nii, produit yi nekk nii, lii dafa mel ni dafa raar de, man de mosuma gis yii lii.
Ah waaw, gis nga yii mooy ko collé lees comme ça yaa ngi teg sa perruque.
Aha.
Bi mooy col, da koy collé.
Mooy bii nii bu weex bi.
Waaw, mooy bleu blanc bi. Kolu lees la.
Aha.
Moo nekk nii, produit bu baax la aussi.
Ah,
du dagg sa karaw, du yàq sa cheveux.
Yéen a ngi gis. Ghost Bond XL. Ak banati ak yii nii aussi tam.
Yaa ngi sëgg de.
Ay pinceau. Xoolal ma boîte de classe yi rek, ay pinceau. Ah, pinceau rek ñu dugal ko ci boîte bi. Ah, yéen tamit nag, ah lii nag lan la? Ay frisé, ay pour, ah, pour friser. Donc comme cheveux yi ñuy gis nii.
Waaw.
Ah, ok.
En même temps lii daf ci marque yi baax la, rose lèvre bu dee xam nga jigéen ñi léegi dañuy soxla léegi seen tuñ di rose.
Di rose.
Waaw.
Man nag sama tuñ dafa ñuul nag, damaa bëgg
boobu mooy rose vite fait.
Damaa bëgg muy rose. kon yéen a nga gis.
Boobu mooy rose.
Bu baax
boobu mooy rose
ah, yu baax yii. Vraiment.
Boobu mooy rose lèvre, day rose vite fait.
Macha Allah. Donc dañuy ñëw. Dañu bëggoon nga defal ñu beneen démonstration, maanaam ci cheveux naturels yi. Ñuy gis nag cheveux naturels yi nga xamante ni ah xale yu jigéen ñi daal xam naa ne bëgg nañ xet-xet yu baax yooyu de. Donc nag Sénégal cosmétique mu nekk Fii ci Grand Yoff, marché Grand Yoff.
Li ko ban?
Mu nekk nag mbégte ak contentement saa su ne. Ah, ngeen ñu follow use rek, ah, yéen mbokki internet yi ak mbokku téléspectateurs yi, dinañ daal di àndal ak Fallou Seck, Seck ndaanaan, macha Allah.
Mamour, lii mën nga ko jël? Lii la.
Alors ñu ngi toujours sur la TMS TV, ñu ngi sur Sénégal cosmétique. Donc dañu gis nag xale yu jigéen yi nga xamante ni macha Allah, ah, yéen a ngi gis ni ci image yi ñu ngi rafet bay bëgg a dee. Donc dañuy laaj ki nga xamante ni rek moo yore wàllum coiffure bi. Donc dañ koy laaj naka la defaree kii ak perruque bi, ah, fan la jógee ak maquillage yi, matériel bi nga xamante ni moom la jëfandikoo ngir rek defar xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la daal di defar. Donc soxna si, tur bi?
Ndey Lo la.
Ndey Lo. Ndey Lo, matériel bi nga defaree kii, fan nga ko jëlee?
Ah,
Matériel yi lépp fii lañ ko jëlee, fii lépp am na fi. Bu dee ku ñuul ak ku xees, lépp am na fi. Ñu ngi ko tegal mireille bu rafet pour carré, defaral ko ko ba mu baax, si fotal ko, jël ci matériel yi fi nekk yëpp, defaral ko ba mu baax.
Macha Allah. Ñu ngi gis nag rouge à lèvres bu mu def nii, dafa mel ni mat la.
Waaw, mat la lépp fii nii.
Ban la, ban la anamu? Wan ñu ko rek, yi nga jëfandikoo, wan ñu ko.
Mu ngi nii.
Daf cee baax nag ndax internet yi xam
Waaw, yooyu la, yooyu la.
Pour nit ñi di
bu ñu gisee maquillage bi, il faut ñu xam ban matériel la ñu jëfandikoo.
Waaw, il faut que ñu
Ah, est-ce que du bii rouge à lèvres bii nii? Ah, dafa mel ni bii daal.
Moom laa ko defaral, génneel ko contour bi.
Aha, xool leen.
Crayon bi.
Aha, ak jox ma contour bi ma wan leen ko. Xef yi nag, xef yi itam.
Xef yi moom.
Yéen a ngi gis.
Xef bi lañ ko tuddal.
Bon marque. Man daal bëgg naa lii. Gis ngeen xef yi itam, macha Allah. Ak banati.
Même bi
Nan nga defaree make-up bi en fait, génnee crayon bi? Ban kii, wan ma ban élément la, anamu ban la? Ah, bi mooy fond de teint bi.
Waaw, fond de teint bi laa ko defaral.
Ah, bii la Kiko. Ah, donc sànq moom la ñu wonoon.
Ak poudre bi.
Waaw, ok.
Poudre am lépp ngay boole def ko, boo ko defee am maquillage bu rafet.
Ak poudre Kiko quoi.
Macha Allah. Ba pare day toog. Lépp am na fi pour ñu am ay peau grasse ak yooyu noonu yëpp. Ku fi nekk boo ñëwee rek.
Maanaam ko
matière bi ñu la war a defaral lépp lépp am na fi.
Maanaam ko am problème de peau rek. Wala problème
Parce que am na ñoo xam ne da nga leen di maquillage ba pare, bu ñu paree affaire yi day kuule. Mais loolu noonu yëpp am na fi. Li nga xam ne ay fond de teint yoo xam ne boo ko defalee ci kanamam day toog. Bu la neexee sax nga bañ a def ay poudre ak yooyu noonu. Loolu yëpp am na fi.
Donc ban crayon nga defaree make-up bi en fait?
Ah, crayon yaa ngi nii. Yii la.
Donc noir bi ngay utiliser?
Noir bi, non, dañuy laal tuuti marron rek.
Ah, tuuti marron.
effacé nii rek, Jël kii rek balayee ko mu dem. Comme léegi nit ñi nangoo bëggatuñu di def ay crayon yoo xam ne day fës foo tollu nit ñi di la seen.
Voilà, day marron quoi,
Da nga koy marron, da nga koy kii rek, balayee ko, après mu kii.
Ok, macha Allah. Donc dañuy daal di dem itam ci ki nga xamante ni moo di Fallou, mu won ñu produit yi nga xamante ni maanaam perruque yu ñu am fii ak cheveux naturel, bouquet yu ñu yor fii, macha Allah. Alors damay dellu si waat ci Fallou Seck, Seck ndaanaan, mu daal di ñuy woon li nga xamante ni moo di produit yu ñu yore ni ñuy gis nag ay perruque yi nga xamante ni bëri na ay couleurs yu ñu fiy gis, mais itam gis nañ ay bouquet yi nga xamante ni bouquet kii la, perruque cheveux naturel la. Donc Fallou, ñu bëggoon nga defal ñu benn démonstration.
Ok, merci beaucoup Sarah. Su ma dalee ci biir rek, dama lay mën a wan cheveux bu baax. Marque Péruvienne boo xamante ne ni fii rek nga koy fekk, boo fi rombee dootoo ko gis.
Macha Allah.
En même temps dañ ciy am lëngëx yëpp. Aussi prix bi abordable na.
Yéen a ngi gis Nooy nepp la def.
Waaw.
Man loolu moo ma ci gën a neex, dafa nooy.
Aussi bu fekkee ne red la, bu fekkee semi ondulé, yëpp daf fiy am.
Macha Allah.
Yooyu yëpp ci prix yi abordable. Ak longueur au longueur, nekku na benn taille rek lañ ciy am. Bu la woon taille bu gàtt rek, am na taille bu gudd. Waaw.
Longueur lan la? 26?
Bii longueur 26 la.
Ah, 26.
Ok, moom ngay gis nii.
Macha Allah.
En même temps boo xoolee suñu.
Ba prix yomb na rek.
Waaw, prix yi yomb ci la ñuy dox.
Ah.
Waaw, ñun dox ci dara lu metti.
Macha Allah.
Waaw, gis nga boo xoolee longueur comme en même temps yii dañ lay mën a wan longueur bu gàtt comme ça, longueur 12. Am na tam ba longueur bu ko gën a gudd.
12 12.
Waaw, am na ba longueur bu Bii longueur 14 la.
Bii longueur 14 la.
Bii yii dama ko bëggoon a wan ay longueur. Mais dafay xaw a Boo gisee, yii ay longueur 30.
Yéene tamit lan la? Yee yan genre cheveux la?
Yi mooy cheveux péruvienne.
Ah, péruvienne.
Waaw, marque bi mooy péruvienne.
Ah, péruvienne. Bii tamit, yii tamit ay genre Ah, péruvienne.
Xam nga tey boo Yooyu yëpp ay péruvienne la quoi. Waaw, mais day dépendre ci couleur yi. Su fekkee ne rouge wala marron, comme par exemple lii. Mais marque bi mooy péruvienne, marque bi dafa baax. Mooy da ngay xam ne carrément lii boo ci defee sa xaalis doo ko rëcc. Parce que lu mu diire, lu mu yàgg-yàgg, sa cheveux daf fay nekk.
Tout à fait.
Waaw.
Donc ñu ngi gis itam yéene tamit ay genre, ban genre kii la, cheveux la?
Yaa ngi seen lii frisé la.
Ah, lii muy frisé.
Loolu mooy frisé, waaw.
Ah.
Loolu la ñuy wax frisé.
Ok.
Yéen a ngi gis, macha Allah, nooy nag la def.
Ba ci couleur. Ba léegi duñ jug ci wan di leen wan ay couleur, noo ne ko sofa yi bëri na, bëri na ay couleur. Bëri na ay article.
Lii boo non, lii moom, ah, man est-ce que duma ko yóbbaale sax, sëñ bi?
En même temps lii la ñuy wax piano.
Piano.
Piano. Lii mooy piano.
Macha Allah. Bi moom rafet na di.
Lii la ñuy wax piano.
Macha Allah. Ak yeneen.
Ba léegi su ma raccroché foofu danaa ñëw mën a ñëw di la wan, di la mën a ñëw.
Donc dellool lii nii en attendant. Donc toujours yéen a ngi gis nag ci image yi perruque yi nga xamante ni ak cheveux yi nga xamante ni moo fi daal di am. Gis ngeen cheveux yi dafa nooy nepp. Internet yi, nee naa leen soxna yi nga xamante ni bëgg nañ defar ba mu baax, am ci perruque yu rafet, am ci cheveux yu baax, macha Allah, da leen di doxantu ñëw fii ci Grand Yoff, ci marché Grand Yoff, précisément ci fi nga xamante ni Sénégal Cosmétique, ndaxte xale jigéen ñi, boutique, genre boutique la ñuy wër. Donc doxantu leen gaaw ñëw fii nii. Donc waaw. Yow bii moom la xoolal, jox ma rek, may def rek yóbbaale benn yoon. Macha Allah, ah, bii moom baax na ci korité gi de. Macha Allah. Ba ci taat bi mooy longueur la.
Bi mooy longueur 42.
Macha Allah, bi moom gudd na. Bi moom day dépassé bi suufes.
Longueur ba longueur am na ay longueur 30 lay nekk, ay 32, 34, 36, 38, yooyu yëpp am na.
Moom gis mosuma gis longueur bii moom, mosuma koo gis.
Yëpp am na fi. Ne nii moom fii moom daanaka ñun bàyyiwuñ dara ci longueur bi sax. Bu dee ay perruque tamit c'est la même chose, bàyyiwuñ dara ci ay longueur. Lépp rek li nga xamante ne jigéen ñi bëgg nañ ko rek, en même temps dañ ciy dox.
Bii moom dañ koy def perruque rek, daal di koy këpp sa bopp rek. Boo moytu nit ñi dinañ la jaawale ak jinne. Donc nag mbokk internet yi, doxantu leen gaaw ñëw ci fii Sénégal Cosmétique, ndaxte dañuy jaay li nga xamante ni kenn amu ko, kenn amu ko. Donc doxantu leen ngeen ñëw fii, c'est la qualité vraiment, ndaxte prix yi dafa abordable.
Lii mooy frontal. Léegi déjà lii mooy frontal. Xam nga déjà jigéen ñi duñ mën a jënd léegi daa maanaam ñu bëri jëndatuñ ñaari bul rek dem. Soit que danañ ko boole frontal, wala ñu boole ko clôture. Moo tax en même temps tout lépp daf fi am.
Boo ko këppee rek day mel ni cheveux quoi, day mel ni karaw naturel.
Waaw, ok, lii mooy frontal.
Dafa mel ni lii dafa raar, frontal lii dafa raar, li ko wër ba sonn nag doo ko gis.
Frontal moom moo nekk nii quoi.
Rafet na, yemb na. Gis nga.
Ñi nga xamante ni tamit en même temps bëgguñu jënd frontal, am ñoo xamante ni dañuy suwaa closure. Ñi nga xamante ni dañoo suwaa seen closure, lii mooy nekk closure. Waaw, bu la neexee mën nga jënd sa ñaari bul.
Sa closure rek, frontal lépp benn.
Nga ñëw jënd sa closure.
Daal yu baax yi rek ngay jaay.
Moom bu Sénégal Cosmétique, lu soxal askan bi rek mi ngi fi.
Waaw.
Lu soxal askan bi rek ci la ñuy dox.
Donc comme ni ngeen ko gisee mbokk internet yi, celui ou celle qui veut de la qualité, ñëwal doxantu ndànk ñëw ci Sénégal Cosmétique, mu nekk nag fii ci Grand Yoff, marché Grand Yoff, ci rue bu ñuy naan rue maanaam mbedd Ginaar. Donc mu nekk li nga xamante ni lu am solo la ci ñi nga xamante ni bëgg nañ defar seen bopp, bëgg nañ taaral seen bopp, jigéen ñi, femme mariée yi, femme célibataire yi, ñëw leen fii ci boutique cosmétique bu Sénégal. Donc di ngeen am lu baax, lu rafet a rafet. Donc nag loolu nekk li nga xamante ni mbégte la. Donc Fallou, ak lan ci nga bëgg a woon bokk
Waaw, ba léegi rek mën nañ leen wan perruque yi nga xamante ni tam dañ koy préparé pour ñi nga xamante ne maanaam ñooy bëggee Sénégal Cosmétique.
Buñ la ñëwalee mën nañ la wan prix yi nga xamante ni yëpp rek day nekk ba léegi rek ci qualité bu baax. Boo xoolee prix bi ni muy rafetee, fii lañ ko liggéeyee. Waaw, dañ koy yóbbu ci machine yi.
Mel ni ku koy buuri ñu ànd ñoom ñaar mu
Yëpp lu pare la quoi. Ñu wane bi moom.
Ci bërëb bi mooy fii la ci marché Grand Yoff. Mbedd bi
Ñu jóg rek di leen wan li nga xamante ni maanaam mooy couleur bi li ñuy wax perruque orange. Moom ay perruque yu baax la yoo xamante ne nii.
Orange lañ koy wax.
Waaw. Lii mooy perruque frisé yi. Yooyu ay importé.
Yëpp ay importé la.
Waaw, yooyu yëpp ay importé. Ñoo teg nu la neexee. Waaw.
Ba pare lu ma gën a neex ci perruque yi ak cheveux yi, dafa nooy. Te cheveux nag day nooy.
Li mooy perruque Mireille. Mireille.
Mireille.
Perruque Mireille. Mais da nga wàcc si kanam.
Xoolal ma, xoolal ma bii tamit nu mu tudd?
Li ay perruque marron caramel.
Marron?
Marron caramel.
Marron caramel.
Waaw, perruque marron caramel, waaw.
Macha Allah. Rafet na. Yemb na. Macha Allah. Moom bi may
Yëpp nag prix yi teewul.
Dinaa jënd sac yóbbaale.
Yëpp nag prix yi benn teer bi.
Macha Allah. Cheveux yu nooy nooy nepp la def. Rafet vraiment. Te jekk na.
Moom képp ku fi ñëw rek moom, incha Allah da nga am li nga bëgg, waaw.
Macha Allah.
Képp ku fi ñëw rek di nga am li nga bëgg.
Waaw, indi boobu, ok.
Mooy perruque frontal tout rouge, moom itam perruque bu baax la aussi tamit, rafet na.
Nu mu tudd?
Mooy perruque rouge bordeaux. Waaw, rouge bordeaux frontal.
Macha Allah. Macha Allah. Alors mbokki téléspectateurs yi, yéen a gisandoo maanaam produit yi nga xamante ni moom la Fallou Seck Ndaanaan daal di wone, ndaxte boo buggee produit bu baax bu am qualité, ñëwal doxantu ñëw ci bërëb bi nga xamante ni mooy Sénégal Cosmétique. Mu nekk nag produit yi nga xamante ni am na yu jugee Chine, yu jugee États-Unis, ah dégg nañ ko ci ay kàddam, waaye nekk na li nga xamante ni lu am solo la. Temps bu ñu joxoon nag ci waxtu ci si émission bi nga xamante ni moo di mode beauté et tendance. Nee naa leen saa su ne mode beauté et tendance dañ ko jagle spécialement mbokk internet yi, mbokk ñi nga xamante ni ñoo bëgg a fësalal seeni produit, moo xam ci lu ñu yëngu, ñu daal di fësalal yooyu les produits. Waaye nag mbokk internet yi, ah dañuy daal di bàyyi ki nga xamante ni moo di Fallou Seck Ndaanaan mu daal di tàggatoo ak askan bi.
Ok Sarata, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen siyaara ci teewaay bi nga xamante ne ni am ngeen ko ci Sénégal Cosmétique, marché Grand Yoff. Di rafetlu bu baax a baax teewaay bi ngeen ànd ak technique bi ngeen fi indaale, macha Allah, pour wane suñu ay produits. Ñu gis ci état yu am solo yoo xamante ne ni vraiment dañ ci kontaan bu baax a baax, di leen remercier, di sant ak a gërëm. Loo xamante ne ni rafet na, am nañ ci lu kawe suñu njort ci seen teewaay quoi. Di leen wax merci beaucoup, kontaan nañ ci yéen.
Looy wax waa TMS TV ak kilifa gi di Thierno Moule Sow?
Waa, sant ak gërëm rek, ndax ku ne xam ne teewaay bi, déplacement biñ ko soxlaa jafewul. Aussi tamit moment biñ leen soxlaa teew ngeen, tardement amut. Gis nañ tamit liggéey bu mucc ay bi nga xamante ne ni andi ngeen ko, def ngeen ko. Mu nekk lu rafet loo xamante ni dama gis, yaakaar naa sama mbokki commerçant yi buñ ko gisee danañ sawar ci li nga xamante ne nii moom ngeen fi andi. Wax dëgg Yàlla rafet na trop, macha Allah. Di leen remercier, di sant kilifa gi, di ñaan Yàlla seen liggéey bi itam mu gën a jëm ci kanam, ndax mel na ni yéen ñun ngeen fi nekkal. Kon nag loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu gën a jëm ci kanam. Waaw, lépp li nga xamante ni moom lañ ci bëgg rek ñu am ci lu kawe suñu njort.
Donc jërëjëf Fallou. Fallou, c'était un plaisir ñu jëflante ak yow, amante ak yow partenariat. Donc mu nekk li nga xamante ni lu am solo la, ndaxte tey may nga courage ñi nga xamante ni ñamewuñu woon sax écran wala bëgg a def fësal seen produit, waaye tey ñameloon la ñi nga xamante ni ñoo bëgg a def loolu te amuñu occasion def ko. Waaye nekkoon na mbégte ak contentement yéen mbokku téléspectateurs yi ak mbokku internautes yi.
Dañuy daal di jox wàccuwaay waa nuyoo ki nga xamante ni moo di PDG TMS TV, mu nekk Thierno Moule Sow, waaye itam di nuyu équipe groupe la TMS TV ak Kara 221. Ñu ngi nuyu ñëpp, mbokk internet yi, di nuyu ziar ñëpp. Donc di leen tàggatoo, di leen wax ni wasalaam, di leen jox dig daje ci yeneen i jotaay ci seen émission mode, beauté et tendance.